Wàllu actualité, xam ngeen ni fan yi coow bari na ci wàllu utal Jakarta yi, maanaam moto ci boppam, ñu utal leen ay këyit, ñu am plaque immatriculation, ñu fexe ba daganal métier livraison mu nekk métier, métier cak-cak muy taxi moto itam ñu daganal ko. Mais lépp dafay tegu ci ay charte. Ki koy dawal war na am permis de conduire, moteur ba itam war na am. Kon lépp lii lu am moteur di am, muy carte grise, muy assurance, nekk itam plaque immatriculation. Mais bi annonce bi jibee ak orientation yi nga xam ne jib na, bari na ci ay dégg-dégg yu bokkul, yu safaanoo lool. Loola nag day laaj ñu gën leen a orienté waat, defal leen une bonne communication. Waaye la mu jàpp mooy moom chroniqueur bii di Ma Ousmane, la mu jàpp rek moo di ni Cheikh Ousmane Touré boog, ngeen baal ma, la mu jàpp mooy bu nguur gi amee sax yéene dimbali leen, dafa am ñu dañu amul yéene ku leen dimbali. Waaye teewul mu xàll itam ay orientation yu mu jëmale ci jakartamaan yi pour ñu comprendre, jéem a coopérer ak ni gouvernement bi di doxale ak yéene ji mu bëgg ci setal milieu boobu. Ñu teewlu waxtaan bi mu defoon moom Cheikh Ousmane Touré ci Sénégal 7.
Bi bëgg na leen a dimbali, waaye ñu bëri ñoom it bëgguñ dimbali seen bopp.
Alors c'est quoi le
Ndax yow lépp loo waroon fay, état na la teggil na la yii. Te état boo xam dafa soxla xaalis. Ndax yii état bi di récupérer recette yooyu, moom la état bi di récupérer ngir mën a am dara. Moo xam ci impôt, moo xam ci Jakarta, moo xam ci ñëpp. Ayow bu état bu soxla bu mel ni état bu Sénégal, nga xam ne ñii kees yi bawuñ fi dara. Bu xëy bis na la baal na la lii, fayal lii ci des, bëgg na laa dimbali.
Exactement.
Waaye nag ndimbal da ciy fekk loxoy borom. Xam nga ko bëggul nga dimbali ko moom, mënoo dara ci moom. Loolu benn la. Léegi nag man li ma gëm mooy lii lépp nguuru Macky Sall gi la.
Ah bon?
Bi xale yi di xeex ngir seen démocratie, dañoo xëy bi jëndi Jakarta yi ci àdduna bi yëpp, sotti leen ko. Macky daf leen diggoon ni ñaata mille emploi lay créer.
Bëri woon na.
Nombre boobu ci Jakarta la ko créé, ci dawalkati Jakarta la ko créé.
400 000 emplois.
400 000 Jakarta man boo demee sax romb na ko. La créé, bàyyi leen fi dem.
Amul benn mesure d'accompagnement.
Dara. Jakarta xëy na bi sax ñëw Dakar. Transport en commun te amu fi woon. Fii livraison rek a fi amul. Loolu bokk na ci li ñu hérité ci nguuru Macky. J'espère que l'actuel ministre des transports dina ci def taxawaay bu amam solo boo xam ne population bi ñu ngi koy xaar. War na ko ci am. Mais aussi tamit war nañ fexe nuñ ko organiser waate. Parce que fu mel ni Dakar nga xëy bis, Jakarta tuuroo fi nii. Vraiment ça reste à désirer. Léegi nag Kaolack moom, spécifiquement Kaolack kaam dañ ko war a teg ci table waxtaanee ko. Xam nga Kaolack, man damay bëgg a gëm ne Serigne Mboup en fait c'est pas l'homme de la situation. Dinañ ci ñëw nag fii ak ci kanam. Maa ngi xaar beaucoup de choses, ñu ngi gëstu beaucoup de choses di ko bàyyi xel, mais damay bëgg gëm ne Serigne du waaj dëgg fa neex Yàlla. Mais loolu danañ ca àgg, du débat léegi.
Ok.
En tout cas, état bi su bëggee def seen interlocuteur ak Kaolack, waaye Serigne Mboup, état bi dana perte Kaolack.
Ok.
Loolu nag ci kanam danañ ko gën a yaatal incha Allah.
Parce que coowal Jakarta ak ndaw yi xëy na par ricochet ma dugal ci chiffres yi nga xamante ni c'est en hausse. Ñu ñëw ci taux de chômage bi ci troisième trimestre bi 2024 bi, mu mel ni atteindre na 20,3 % selon l'Agence nationale de la statistique et de la démographie, ANSD. Alors Cheikh Ousmane, parce que réew aw wala aw askan, chômage moom bu yéegee moom mu mel ni musiba ngi bëgg a am de. Ndax dafa mel ni li ngay expliquer tey ci échec politique bi nga xamante ni jëmoon na ci ndaw yi, ndax régime bi dina ci am pexe? Alors naka lañ mën a expliquer taux de chômage bi nga xamante ni Cheikh Ousmane dafa yéeg? Parce que réew ak chômage moom dafa mel ni moom lu kéemaane la.
Statistiques yi ñu basé wu pour wax ni chômage bi yéeg na, yokku na, du effet gouvernance su Diomaye.
Ah.
Effet gouvernance su Macky Sall.
Kon chômage gi yokku, bu ko kenn jiiñ.
Déedéet, munul nekk.
Régime gu bees bi ci diir gi ñu fi def.
Dafa bokk ci lim hérité ci Macky Sall.
Ok.
Xam nga suuf si bu yëngoo mën na jur cratère. Mën na yëngu diir cratère door am.
Séisme kay moom ak lu
Jeex na.
Cratère boobu nañ ko boole chômage, loolu lu ñu hérité ci nguuru Macky Sall.
Mais alors, quelle alternative finalement pour le chômage ci réew mu mel ni Sénégal ak situation gi mu toll nii tey?
À court terme, li nga mun mooy yombal, mooy non seulement auditer fonctionnaire de l'État yi, fonctionnaire fictif yi nga détaché leen, fexe ay nit jël seen place. Déjà loolu am na lu muy joué. Mais beneen bi, fexe ba yombal financement yi ndaw ñi ba ñu mun entreprendre ay mbir. Waaye moom à long terme la mun a am solution. À long terme, man solution bi may prôné ngir chômage lenn kese la. Nii état bi attanu lu li mu mën a def, lenn kese la. Xam nga dañoo jël réew mi diviser ko en huit pôles. Pôle bu nekk am na ay capitaine d'industrie yu fa nekk, mais dooleelal capitaine d'industrie yooyu noonu, ñooñu mun créer de l'emploi. Capitaine d'industrie yooyu noonu nekk ci secteur privé bi, soxlawuñu état jox leen xaalis, garantie wu état lañ soxla. Boo leen accompagner, ñooñu mun nañ créer emploi. Donc je pense que l'état gagnerait beaucoup à miser ci secteur privé bi. Man dama gëm ni pôle yii nii, pôle bu ne mun nañ fa taxawal ay capitaine d'industrie, ñooñu après gàddu ñooñu création d'emploi ci zone boobu. Mais nii situation bi nu mu mel ni, état bi mënu ci dara.
Ok.
Voilà.
C'est important. Alors beneen point.
Voilà, muy jàngat bu am solo bu Cheikh Ousmane Touré jàngat ci wàllu Jakarta yi ak itam taux de chômage bi nga xam ne nañu dafa yokk, sukkandiku ci benn statistique boo xam ni waa ANSD ñoo ko def. Li ñu ci mën a jàng mooy jeexitalu politique bu bonu Macky Sall mooy li impacté Sénégal ba ëgsi ci niveau boobu.